Seen mbokk internet, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, ñi safoo seen bi, leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal xéewal, di wax ne ngeen di wéy di abonné tey seen vidéo yi ñu ci am solo lool. Waaw, tey nag ñëw yéen ci seen secret bu doy waar, muy wàllu noob. Wàllu noob tey ci leen fas yéene ñëw ak yéen, waaye di wax ne bu ko kenn caaxaanee, ndax noob yi ñu leen di jox nii dafa doy waar trop trop trop, te kooku xas ba def moom pour tàqale seen diggante du yomb moom, tàqale seen diggante moom non du yomb. Waaw, bëgg na nag képp koo xamante ni yaa ngi koy def, nga def ko ci lu war. Waaw, ci koo xamante ni koo war la, ku la lew la, waaw, nga def ko ci. Waaye wax ñu kenn nga koy foyee moom, bu ko kenn foyee. Waaw, tey mu ngi nii, secret bi ñu leen indil mu ngi nii. Da ngay bind lii ma lay wan nii, allahu kun, nga def bismillahi rahmaani rahim, ngi nii, nga def yaa mahsharal jinni wal insi in istata'tum, ngi nii. Waaw, an tanfisu min aqtaari. Waaw, nga def samawaati wal ardi, ngi nii. Waaw, fan fisoo ilaa tan fisoona ilaa basaltana, ngi nii, laa bisultaan, laa bisultaani. Waaw, mu nekk noonu. Bu ko defee nga ubbi mim yëpp comme nii ma ko ubbee nii, def taalib matloob. Taalib mooy yow mi nga xam ne yaay noob, yow yaay sa tur mooy nekk ci kaw, ki nga xam ne moom nga bëgg a noob turam mooy nekk ci suuf. Waaw, waaye lii day sëñ bi boo ko defee nii ba boole ko li ma lay wax nii ci loo koy dugal, boo paree da ngay lem téere bam sew, nga def ko ci jën, ci jën boo am nag baax na, jën boo am baax na. Am na ñu may woo naa ma jën ban lañ koy def ak ban lii, loolu laay bañ. Waaw, jën boo dugal baax na, boo am rek, jën boo am rek nga def ko ci biir, fexe ba téere bi dugg ci biir jën bi, nga suul ko foo xam ne day faral di tooy, day tooy. Bu ko defee nga suul ko foofu. Waaye bu nëbee de di nga gis changement bu baax a baax a baax a baax. Waaw, li tax ñu koy dugal nag mooy nga xam ne seen diggante day xaw a naqari, seen diggante seen soxna ak seen diggante seen borom kër day xaw ni naqari. Waaw, day naqari lool, loolu moo tax ñu dugal ko. Waaye waxuñu kenn mu koy fay. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ngeen di wéy di abonné rek tey seen vidéo yi am solo.